Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwlin Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jot ñu ko mboolem ñi ci daara ji ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu ko defee, incha Allah, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen diiru weeru koor bi. Ñu di ci ànd ak Café Touba soxnaa mi, di ñaax ñëpp ñu dem seetu ko. Bu ko defee kon ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi. Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi woon ci salaatul iidayni, muy jullit ñaari feet yi, te buñ ko waxee mooy korite ak tabaski. Ñëwoon nañ ci masala bu njëkk bi, te mooy xukmuha wa dalilu saalika, mooy ab arteem ak tegtal luy tegtale loolu. Ñu ñëwaat ci masalam ñaareel mi, te mooy surutuha, mooy ay sartam. Ñëwaatoo nañ it ci masalam ñetteel mi, te mooy almawaadihu allati tusalli fiha, maanaam bërëb yi nga xamee ni dees na ko jullee. Ñëwoon na it ci masalam ñeenteel mi, te mooy waxtuha. Tey nag kon dañu ñëw ci masalam juróomeel bi, te mooy sifatuha wa ma yuqra'u fiha, mooy aw meloom ak li nga xamee ne moom lañ ciy jàng. Melaw julli gi nag mooy day doon ñaari rakka, danga koy defit xablal xutbati, maanaam avant ngay xutba moom koy def. Xam nga ne bu dee julli ajuma ñaar rakka lay doon, waaye da ngay xutba ba pare door koo def. Julli lu mu wuteeg julli gi nag moom da ngay julli ba pare door a xutba. Jële nañ ci Omar mu ne julli korite ak julli tabaski ñaari rakka lay doon yu mat, yoo xam ni kenn du ko wàññi, yoo xam ni ñu ngi ko jële ci làmmiñu seenub yonente. Mu ne noonu lañ koy defee. Leneen lu wuuteeg loolu rek ak fente la, te ku fente dara rek perte nga. Waxad xaaba man iftara. Bu ko defee, boo ñëwee ci rakka bu njëkk bi, dangay kàbbar kàbbaru armal, yu kàbbiru fil ula baxda takbiratul ihraami wal istiftaahi. Maanaam boo ñëwee ba ci ba def kàbbaru armal ba pare, njëkk ngay jàng dangay kàbbaraat juróom benni kàbbar. Njëkk ngay jàng dangay kàbbar juróom benni kàbbar. Bu ci kàbbaru armal bi bokkee muy juróom ñaari kàbbar. Bu dee rakk ñaareel bi, dangay kàbbar, boo jógee kàbbaru jóg bi doog ci boole, nga kàbbar juróomi kàbbar, waaye nag xayra takbiratil xiyaami, bu bokkut ak kàbbaru jóg bi. Ngir jële nañ ci sunu yaay Aysa radiyallahu anha mu ni atakbiru fil fitra wal adha fil ula sab'u takbiratin wa fi saaniya xamsu takbiratin siwa takbirati ruqoyi. Mu ni jële nañ ci sunu yaay Aysa ci benn hadis boo xam ni marfon la, mu ni kàbbar yi ci jullik korite wala ci jullik tabaski, ci ràkka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon, kàbbar alma ba da cay bokk ci ràkk bu njëkk bi. Mu ni boo ñëwee ci ràkkam ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon, waaye kàbbaru jóg bi ak kàbbaru boobu ngay rukkoo yooyu bokkuñu ci. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon, waaye rakkab ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon. Bu ko defee dañuy wax ni kàbbar benn bu ne day yëkkati loxoom, kàbbar bu ne day yëkkati loxoom. Wa yarfa'u yadayhi ma kulli takbiratin li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yarfa'u yadayhi ma takbiratin.
Maa takbiiri. Ñu wax ne yonent bi da daan yëkkati ay loxoom. Am na ñu ne nag kàbbar bu njëkk bi rek lañ sopp nga yëkkati sa loxo, waaye yeneen yi ci des moom mën ngaa bañ a yëkkati sa loxo. Bu ko defee am na ñu wax ni kàbbar bu njëkk ba rek boo yëkkatee sa loxo loolu dana doy, waaye wax nañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan yëkkati loxoom ànd ak bépp kàbbar. Bu ko defee bu kàbbaree pare nag mu daal di muslu ci seytaane, daal di jàng bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha ba mu àgg ci ràkk bu njëkk bi, daal di jàng saar wi ñuy wax sabbi isma rabbikal a'la. Bu fekkee ci ràkkam ñaareel bi la, ginnaaw bu jàngee fatiha ba pare mu daal di jàng xalaateeka hadiisul xaasiya. Wax nañ ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fil iidayni sabbi isma rabbikal a'la wa hal ateeka hadiisul xaasiya. Wax nañ ne moom la daan jàng. Wax nañ ne it wér ne lool ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan na jàngit ci rakka bu njëkk bi saar wi ñuy tuddee xaaf wal quraanil majid. Bu fekkee rakkam ñaareel bi mu jàng iqtarabati saaxatu wan sàqal xamar. Wax nañ ni daan na jàng yooyu. Yii yëpp nag boo ko dee def benn yoon rek nga koy def. Sabbisma benn yoon nga koy jàng, fatiha bi benn yoon. Boo ñëwee ci rakkam ñaareel bet, bu fekkee fatiha bi benn yoon, xalaa teek benn yoon. Loolu mooy jëf ji nga xamee ni moo dëppoog sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu ñuy def dañuy koy royee ci yonante bi. Wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Leen yonante bi yox na ngeen ko jàpp, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana, moom moo nekk sunu royuwaay. Looloo tax ñuy roy ci moom ni nga xamee ni moom la daan jullee julli yi nga xam ne des koy julli. Kon loolu mooy ni nga xamee ni moom lañ koy jullee. Ba pare nag moom imaam bi mu daal di xutba. Xutba gi nag mooy mu waar leen, wax leen solos bis bi, delloo leen ci borom bi subhanahu wa taala. Te noonu ñu ko waxee noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jullee, waaye Abu Bakar noonu la ko daan jullee, Omar noonu, ñoom ñëpp noonu lañ daan jullee julli googu. Dañ daan julli ba pare door a xutba. Koo xam ne ni nag dalaa faat doo ko fay. Boo ñëwee fekk ñu julli ba pare, jërul ngay toog di ko julli, ngir xam nga ne waxoon nañ ne bokk na ci ay sàrtam dañuy bëgg mu nekk julli mbooloo mu limu, waaye fekkee yow dong la doo ko fay. Laa yusanu liman faatatu salaatul hiidi xadaauha, koo xam ne ni faat na ko di sunnaal ci moom mu di ko fay. Li adami wurudi dalili ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, ngir loolu amuñu benn dalil boo xam ne rod na ci buñ jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu wane ne da koo war a fay. Kon bu ko xësee faat rek mën naa daal di rot ci moom, ndax julli googu julli mbooloo la war a doon. Bu ko defee nag, waaye nag bu fekkee da ngaa ñëw yow fekk ñuy julli, fekk ko ci rakka bu njëkk bi te fekk kàbbar nañ ba pare, yow da ngay kàbbar kàbbar armal bi, daal di gaaw kàbbar juróom benn kàbbar yi ci topp yépp. Su fekkee ne boo ko defee lii bi rakka bi du fasoogul. Bu fekkee da ngaa ñëw fekk ci rakkab ñaareel bi, moom it da ngay daal di kàbbar. Boo kàbbaree daal di kàbbar juróomi kàbbar yooyu nga xam ne moom la ñuy def. Boo ñëwee nag ba ci, ndax boobu yow moo nekk sa rakka bu njëkk, boo ñëwee ba ci rakkab ñaareel bi ngay fay nga door a def sa juróomi kàbbar yooyu. Kon noonu lañ koy daal di jullee, dee su ko fay. Waaye nag boo demee fekk nag imaam jiitu la ci biir julli gi, kàbbar yooyu nga xam ne moom moo la jiitu woon muy juróom ñaari kàbbar yooyu danga koy daal di def, jéem a daal di dab imaam bi. Boo ñëwee nag ba ci sa rakkab ñaareel nga daal di def sa juróomi kàbbar yooyu. Kon lii lañ leen indiloon. Kon lii lañ leen indiloon. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Bu ko defee nag bu subaa jàmm ñu ñëw nag bis bi lan moo ci sunna liñ bëgg nag nit ku def ko ci wàllu solo beeg wàllu sangu beeg wàllu yooyu yëpp insha Allah.
Bu ngeen.
Ngeen bëggi am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.